Ñu jox daa bëri di.
Baax na.
Kon damay gaaruwaale rek, damay boole di gaaruwaale rek.
Modou, da ngaa xam lu ñu xamul wala?
Moo ma jaaxal de, man de war nañoo wax.
Wax mu leer.
Moo ma jaaxal.
Bu waree leer rek dina leer de, waaye li saa sekk daal rapport bi moom, rapport bi.
Moo xam nga de.
Ah, am na lu ci rax.
Rapport bi am na lu ci rax, mais xam nga man bëgguma gaaruwaale. Gaaruwaale góor du ko def. Góor Yàlla du gaaruwaale, góor Yàlla dëgg du gaaruwaale. Nit koo xam ni da ngay défendre say, maanaam da ngay défendre sa réew, di défendre askan wi. Man yaakaar naa li ngay wax da nga koy ñime, li ngay wax da nga koy ñime. Mais bëgg ngeen a wax, mais di ngeen a ragal. Ba sa waay sax nee na damay gaaruwaale, bu waree leer dina leer. Instant boobu ñu ngi ci moment discussion di commentaire, parce que moment bi commentaire moo leen dese. Man ci waa Sen TV, waa Sen TV surtout Kader. Kader toog na këram, toog na këram, téye téléphone am, commentaire, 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 ba xool ni commentaire yi muy commentaire ci téléphone am doyul. Mu ni non, voilà, man léegi damay dem télé toog wax ni ñépp, parce que lii gars yi def dàq ñu ma ko. Maanaam ñoom seen débat bi, boo ci génnee benn journaliste dooni ñaar, amul journaliste. Léegi nag Sénégal moo doon réew moo xam ne le fait que man nga participer ci benn débat, mën a sànni ñaari parole laa, dañ lay woowee chroniqueur. Moo waral les conséquences. Gis ngeen bërki démb Abdou Nguer la ñu nommé meilleur chroniqueur du Sénégal. Man damaa yéemu, man damaa waaru, ma ni Sénégal nag noo lëf mi ngi fi te kenn du ko wax. Yow déjà, yow yaa ngi ci deuxième mois de, su ma juumul 2025 bi, yaa ngi ci deuxième mois, bientôt troisième mois. Yow nga ni nommé nga meilleur chroniqueur 2025. Maanaam jikkoy njugub di jaaxaan di saw sa bopp. Maanaam bu ngeen ni woon nommé nan le meilleur douleur du Sénégal là, ñun dañuy d'accord, mais ñun fa lañ koy calibrer, parce que li ma leen wax rek, Sénégal rek ngay gis ku toog këram yor téléphone am, vidéo yi daw ci internet bi, muy commentaire di commentaire di commentaire di commentaire, ba moom day mujj ni voilà, gars yi lii ñuy def dàq ñu ma ko, man it naa fexe nu ma demee télé di wax ni ñépp moo leen sonal. Mais amu ci kenn koo xamante ne professionnel la ci communication, professionnel la ci débat d'idées, professionnel la ci nan la ñuy communiquer ba suñu réew développé. Déjà Kader dugg na ci débat boo xam ni dama leen koy indil, mi ngi wax wax bu amul bopp amul genn. Déglu leen vidéo bi, ma ñëwaat.
Il faut que ñu accepter tout notre problème économique du Sénégal se repose sur le foncier. Tant que réglé wuñ le problème foncier, Sénégal du mës a jag.
Déedéet, déedéet, Kader, sàcc nga film bi. Tant que tàppe wuñu xol yi, maanaam seen xol yu bon yi ngeen yor, soxor, bon, siis, iñaan, ba pare ñàkk jom, fekk soppiwu leen ko, Sénégal du gaaw a développé. Parce que gis nga ay xol yu ànd dajaloo booloo, maanaam mën na lu ne ci am réew. Sénégal réyul ni mu toll, billaay wallaay, bu nu ko songee daan ko defar ko ci ay at yu néew, mais xol yi lañu boolewul, xoole lañu, xol yi lañu boolewul. Bu ñu di gas, ñii di suul, ñii di bëgg, ñii di bañ. Te alors que ñoom ñëpp ku ci nekk li ngay bañ intérêt Sénégal la. Ba pare boo toogee sa plateau, li ngay wax na mooy intérêt Sénégal lay protéger, damay wax ngir Sénégal. Noonu la ñuy def. Pouvoir bu fi ne ñu xeex ko ba mu jóg, ay génni bëy lañ. Pouvoir bu fi ñëw ñu xeex la ba nga jóg, boo demee keneen ñëw ñu xeex kooku ba mu jóg. Ab seen combat moo amul continuité, am na début mais amul fin, maanaam amul arrêt, amul arrêt. Xanaa nit dina jékki-jékki sax yëg ci car rapide, jaawale arrêt ba mu war a wàcc, mais bu xawee gindiku tuuti ak loo gëlëm-gëlëm di nga ni chauffeur may ma ci arrêt boobu, arrêt boobu baax na. Mais ñoom seen combat amul arrêt. Biñ duggee ci milieu journalisme, ñoom nin ko waxee te duñ ay journaliste, duñ ay chroniqueur, à nos jours ànduñoo kenn. Xanaa ku mën a yëkkati joxe ñu ànd ak yow 3 fan, boo téye sa loxo ñu bala. Xaw ma soxor la, xaw ma bon la, xaw ma iñaan la.
Bu fekkoon dañoo far sax, far sax neex na, mais bañ sa réew, bañ Sa premier ministre.
Oui.
Bañ sa président, wékkoo ko fenn su du fayal impôt.
Xam nga ne loolu tamit lëfa ngi ci. Maanaam bañ doomu aadama bi ndax lan? Sa intérêt personnel. Bañ doomu aadama bi ndax man ak moom bokkuñu ay gis-gis. Gouvernement dina ñëw wala état dina ñëw. Yéen da ngeen ni référencié wu ci Ousmane Sonko, bu ñu waxee ngeen ni moo ko fi waxoon. Te combat Ousmane Sonko dafa noble. Maanaam da ngeen ni roy mais manu leen roy. Billaay wallaay. Da ngeen di wax tooxi duna, bu ñu waxee ngeen ni ñoo ko fi waxoon, Ousmane Sonko ni woon. Te Ousmane Sonko combat bu noble la mane woon. Maanaam soxor ngeen, bon ngeen, iñaan ngeen. Yàlla xam na ko. Da ngeen a soxor de. Xaw ma xam ngeen ko, xaw ma xamu leen ko. Mais soxor moom def ngeen ko. Te seeni débat man laa mënta seetaan ba jële ci. Maanaam gis nga nit ki, ay waay, ngir Yàlla yonent bi, dee leen bàyyi xel ne am na ñoo xam ne dañ leen di seetaan te amuñu benn information. Yéen la ñu yaakaar ngeen jox leen xëy na information. Du ngeen góorgóorlu ngir Yàlla benn jour sax ngeen tànn joxe information bu nit mën a déglu. Ba information boobu bu ko déggee Sénégal, presse li ñuy bari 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 bari, journaux ak àdduna réew boo mën a dem, journaux à la une la. Ñëpp a yëkkateendoo, ñëpp a wàcceendoo. Li xew ci réew mi tey, télé boo taal moo fay daw ba mu des Sénégal. Sénégal kaa day am kii génnee ko nii, kee génnee ko nee, kee génnee ko nee. Ku ci nekk xool nan ngay def ba yàq sa morom. Ku ci nekk xool nan laa koy waxee ba ni ma ko dinaa fexe nu ma ko waxee ba gouvernement bi fi ne du am du ko neex. Avec ça nga toog léegi ñun la tu es un grand chroniqueur. 3 jours, 4 jours, ñu nommé la benn meilleur chroniqueur du Sénégal. Moo tax ma ni kan moo ko nommé, kan moo ko nommé? Yooyu dossier ko kase boobu, trophée ko joxe lëfa ngi ci mim réew. Juste dañuy santaat Yàlla ñun Sénégal, sénégalaise, ba ñu Yàlla teggee nattub toog di xaar benn télé mu ñuy jox information, ba nu Yàlla teggee nattub ñuy toog di xaar journalu 20 heures jot ñu seetaan ko. Santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Santit bàyyi nasaraan bi nga xamante ne moo liggéey téléphone, maanaam télé ci poos, ba fu waay mën a nekk ci àdduna bi, li la neex ngay seetaan, kenn du la forcer dara. Xam nga bu njëkk dañu daan forcer journaux yi, benn télé fii ne far force ni muy wax moom ngay déglu. Waaye léegi nag Yàlla dimbali nañu ba yaatu na. Kon foofu dañ fay santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais pour juste xamal leen ni Sénégal rek ngay gis ku toog këram di seetaan xëri vidéo bu xëri dugal mu commentaire. Day dem ba xëri li muy dugal dootul commentaire, danaan man damay dem toog télé di wax ni xëri, ndax li xëri xam-xam naa ko, li xëri man naa ko, di def ay coup franc rek. Loolu leen yóbbee, maanaam moment bu nekk nga dégg ñun la diw convoqué nañ ko. Te Kader bu yàggul dara bi ñu ko fi convoqué, maa ngi jéggalu ca la mujj, maa ngi jéggalu. Assane mi nga xamante ni mooy grand bii doon koo xam ni chroniqueur xëy na bu bees la fa, man miinu ma ko ci télé bi. Moom salaamaaleykum maaleykum salaam la def appel à l'instruction. Maanaam moom yegg seegul toj kaas yi. Du ma ci ñëw kenn naan ci làmmiñu xëri laa ko déggee, du ma ko def. Du ma ci ñëw kenn naan ci xëri laa ko déggee. Mais bu ngeen demee seetaan ay vidéo di ngeen xam li ma leen di wax. Am na ay benn benn chroniqueur yoo xam ne sax def nañ ci vidéo tey, maanaam ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam. Buñ la xoolee ba xam ni mën ngaa wax tuuti noonoo nga ak ñi ne ci pouvoir bi, maanaam ñu fexe nun la xëccee nga ñëw ngay dóor ay bomb. Xolo benn waaye démb maa ngi ko dégg muy wax waxu dof naan armée bi rek benn grenade lacrymogène mi nga jar 9000. Heure boo xëyee jël lacrymogène yi dóor ci kaw nit ñi. Non, man vraiment man duma comprendre ni loolu day daaneel économie. D'accord, day daaneel économie, day daaneel économie. Mais xanaa Macky Sall bi muy man damay toog ba jàgg dama naan réew mi billaay wallaay lëfa ngi fi. Macky Sall ñaata grenade lacrymogène la sànni? États-Unis sànneegu ko. Yàlla xam na ni États-Unis sànneegu ko, Israël ak Bagdad sànneegu ko li Macky sànni. Dem na ba lacrymogène yi fi newoon doyu ko, daa mujj dem jënd yu ko gën a fort. Yooyu bu masaan dugg sa bëti foo jaar soj. Mais moom moment boobu amalu ko importance, moment bi Macky Sall nekkee ci pouvoir bi. Instant bii la koy mën a wax. Ban kata la fi Ousmane Sonko créé wala ban confrontation moo fi am ba police génn fi génn bu tax ñuy wax di dóor ay grenade lacrymogène? Ban Déjà kon c'est des manipulations. Tunkara ma seetaan ko fële, moom mi ngi naan salaire yi ku ko wàññi di nga xam ni nangam ak nangam. Yan salaire la ñuy wàññi? Xam nga dégg tel ni damm na te xamoo nu mu fa demee. Moo tax kenn du leen nandal dara. Da ngeen a bëgg a xam, da ngeen a njoos pour patriote yi génn pour ngeen comprendre li xew. Gouvernement bi dafa bokkut ak gouvernement bi fi nekkoon. Lu ñuy bëgg a def balaa suba ñëpp xam ko. Macky Sall sax bu añee ceebu jën suba nit ñëpp xam ne ceebu jën la añee. Gouvernement bi zéro faute, maanaam communication moo amul fuite. Léegi dañuy njoos bëgg nit ñi génn wax ndax ñu am information man ci basé wu ni diwani te du ngeen ko am. Dañuy wàññi salaire yi, moom nga dégg moom la ñu wax, mais salaire u ñan ak ñan ak ñan ak ñan la ñuy wàññi moom nga dégg, doo am information. Sénégalais yi nga xam ne ils sont conscients, bis bu information bi génnee di ngeen xam ni kii lii la daan wax. La science élevée, soyez prudent. Réew mi dañ ko régler ci fair play. Ku yàkkamti génnal réew mi, ku yàkkamti demal, ku yàkkamti demal. Li gën a bon nag mooy nga yor presse lu mat 20 at ak lu teg, benn jour ñëw ay dof dugg ca télé ba yàq ko ba maanaam tey maanaam presse bu doon concours ñu ne yaa jël ndaare. Maanaam Sen TV doon na télé boo xam ne instant bi maa ko gën a légal. Maanaam ñoom bañ na ba seen émission yi commentaire lañ ko tuddee léegi. Sénégal du réew. Lii duuf ci nag wi xajul ci cin li, mais après ngeen di comprendre, du ngeen am information. La chance élevée du ñu am information. Seen coow lu bari léegi seen wax li, parce que Tunkara seetaan naa ko mu naan voilà syndicat yi nee nañ kenn du wàññi salaire, kenn du nangam ak nangam ak nangam, ku wàññi seen salaire nit ñi dañuy génn. Am sax ku ni président de la république bu wàññee salaire yi palais lañ koy fekk. Lépp dégg naa ko, mais tout ça c'est des mensonges. Bis bu loola jotee di ngeen xam ñan ak ñan ak ñan ak yan section la ñuy wàññi seeni salaire. Ma sàcc wax leen, Sénégal rek ngay gis, Sénégal képp kese dong ngay gis kuy xëy di taxawaalu ci biir bureau yi fayee ko 2 million. Sénégal rek ngay gis maçon bu xëy yenu birig suba ba ngoon jot ñu fay ko journée 2500.
Ay waay.
La science élevée. Ñaar yooyu ban nañ ci war a wàññi? Junj doy na borom xel boo dee nit xëri la setub kocc bi ba beneen. Jërëjëf, à bientôt incha allah.